Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 13 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru décembre ci atum 2024. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ji altine ji rafetul. Altine ju jot sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ñu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi jëleef na ci Saad ibn Abi Waqaas, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax ne nekkoon nanu fa yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ñu ne ñu: ndax kenn ci yéen dina lottu ci fàggu bis bu nekk 1000 tuyaaba? Am ko ko laaj ca jotaay ba ne ko: nan la kenn ci nun di fàggoo 1000 tuyaaba, yow yonente Yàlla bi? Mu ne ko: day sàbbal 100 yoon, ñu daldi koy bindal 1000 tuyaaba, wala ñu sippil ko ci 1000 ñaawteef. Xadis bi Muslim nettali na ko. Sàbbal nag mooy tudd Yàlla. An Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu qaal: kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal: ayajisu ahadukum an yaksiba kulla yawmin 1000 xasana? Fa sa'alahu saa'ilun min julasaa'i: kayfa yaksibu ahaduna 1000 xasana? Qaal: yusabbixu 100 tasbixa fa yuktabu lahu 1000 xasana aw yuxattu anhu 1000 xatia. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h06, juróom benn waxtu yi tegal juróom benn simili. Tisbaar 13h29, benn waxtu wu tegal 20 simili ak juróom-ñeent. Tàkkusaan 16h29, ñeenti waxtu yi tegal 20 simili ak juróom-ñeent. Timis 18h44, juróom benn waxtu yi tegal 40 simili ak ñeent. Gee 19h55, juróom-ñaari waxtu yi tegal 50 simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Di so 18h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amin.